Jërë ngeen jëf, mbokki Baol Info TV. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Mbokki nag, image bi ngeen di gis nii mooy bi Ousmane Sonko, njiitul Pastef, ñëwee nag seet si ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ousmane Sonko ma ngi ko fekk fii nga xam ne moom mooy Lagan. Lagan nag, ku ko xam xam ne histoire bu mag a mag a mag moo ci am, muy foo xam ne fu Serigne Saliou Mbacké fonkoon la, waaye muy foo xam ne ki fi nekkal Serigne Saliou di Serigne Cheikh Saliou, muy gox boo xam ne bu mu fonk la. Foofu la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou recevoir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, njiitul Pastef. Li ñu waxtaane nag, ñoom waxtaane nañ li nga xam ne mooy waxtaanu biir nekk, waaye bu loolu paasee tamit waxtaan nañ ci li nga xam ne tey moom mooy Sénégal. Kon mbokk yi, ngeen xamee ko noonu. Waaye diggante Ousmane Sonko ak Serigne Cheikh Saliou muy diggante boo xam ne ñëpp gis nañ cofeel gi nga xam ne moo ci am, cofeel gi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou am ci Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko moom tam cofeel ak yëg gi nga xam ne am na ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Gis ngeen màggalu Touba gi, màggalu Touba gi, Ousmane Sonko bi mu ñëwee, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou daf ko dalal, tatagal ko, ubbil ko néegu biiram, ñu waxtaan ci lu baree baree bari.